Nee na ko nee na dafa am ku toogoon ni dina am pendant, avant, pendant et après. Moom nee na avant moo ni coalition Diomaye président moo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du parti, du nit. Mu ne pendant mooy président ñëw na, bi mu ñëwee ci gouvernement bi, nommé na ay ministre, nommé ñëpp, pourtant ñoom ñu ngi toog di muñ, te ñoom ñoo xeex ba tey jii ñu fal ki nga xam ni moo di majorité bi nga xam ne moo am Assemblée nationale. Nee na la majorité parlementaire, elle est diomayenne, maanaam Diomaye moo moom majorité parlementaire bi nga xam ni moo am fële ca Assemblée nationale. Tey jii nag nee na mi ngi ñëw, nee na réew mi dafa bëgg, dafa bëri ay gardien, am na fi gardien Edouard Mendy. Nee na réew mi am na gardien de la révolution, réew mi am na gardien vigile, am na yu mel noonu, waaye nee na benn seul gardien moo fi am avec un G majuscule et c'est le gardien de la constitution, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di kàddu ki nga xam ni moo di moom docteur Abdourahmane Diouf. Ba tey docteur Abdourahmane Diouf nee na nous ne pouvons pas nous accommoder d'un parti état ou d'un gouvernement de parti. Nee na tey jii li nga xam ne moo fi am moo di Diomaye Faye moo fi nekk, keneen nekk fi. Ñi nga xam ne nag ñi ngi taxaw di naan dañuy faire face à Ousmane, à Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ils vont lire l'heure, maanaam Ousmane Sonko va lire l'heure. Et tey jii li ma mën a jàpp ci coalition mooy ñi ngi préparer actuellement nii pour empêcher Ousmane Sonko d'être candidat à l'élection présidentielle de 2029. Sama xalaat la.
Sa xalaat.
Sama xalaat Loolu laa xalaat nii.
la. Na leer. Non, ñoom fësal nañ candidature Bassirou.
Nee na ko waxuñu la nga nekk candidat, waxuñu la nga nekk candidat, mais ñun ñoo lay demander, waaye sa responsabilité la nga nekk suñu candidat à l'élection présidentielle. Nee na ñoom visé wuñu 2029, mais après 2029 la ñuy visé. Donc ñoom seen victoire à l'élection présidentielle de 2029 mi ngi mel ni ñoom leer na leen ndeyaasu.
Dëgg la, bu wàccee kay, bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee ñaari mandat bu paree day jox Mimi mu def ñaari mandat, bu paree jox Abdourahmane Diouf mu def ñaari mandat, ñu delluwaat Diomaye. Réew mi lañ bëgg a jël def ko royaume, waaye boobaa nag day fekk nga am li nga xam ne mooy force publique. Li ngeen wax ni lépp jekk na lool, rafet na, mais day ànd ak force publique. Ma ñëw ci Abdourahmane Diouf. Abdoul Khadir benn frustré la, benn frustré la boo xamante ni moom moo fi taxawoon, gëmul projet, gëmaanul projet. Et bu Yàlla ni woon waaw, Abdourahmane ca boppam chaise bi Diomaye toog nii boobu la doon xëccoog moom, maanaam bu Yàlla ni woon waaw. Léegi nag Abdourahmane Diouf ci ñi buruxlu la dugg. Man dama ni ba nu ko tabee, dama ni waa xanaa du Abdourahmane.
Li ma ci fàtte woon wax.
Waaw, mooy lan?
Coalition bi coalition tàppe xol yi la, coalition bëggante la, coalition jàmm la. Donc par contre am na ko bëggul jàmm.
D'accord, tàppe xol, am ma bind ko.
Coalition tàppe xol, coalition bëgg jàmm, coalition bëggante.
Waaw, tàppe xol, bëgg jàmm, bëggante, d'accord. Abdoul, maa ngi woon ci Abdourahmane Diouf. Lu tax ñu fal ko? Man dama meroon parce que moo doon taxaw ni projet bi baaxul. Bis ba ca Yaraax lam ca wax gis nañu ko. Ña dékkoon micro Ousmane Sonko nee na leen: yéen ñi ko dékk micro, xam ngeen ne li muy wax ni du dëgg. Moom mu koy wax xam na ne li muy wax du dëgg, waaye ñi koy déglu it xam na ne li muy wax du dëgg. Te jamono jooju Jomaay moo nekkoon Sonko, Sonko nekk Jomaay. Léegi nag ci jamono jooju la waxoon loolu. Gouvernement bi ni tak ñu jël ko fal ko, def ko lan? Ministre de l'enseignement supérieur, maanaam njàng mu kawe mi. Abdou Khadre, bañ ko defee joxee ca njàng mu kawe ma. Ma ne woon waaw, waaye kii doon wut, yéen ngeen ni wit wut ngeen jël ci seen njaboot ak njàng mu kawe mi ni mu toll ci réew mi. Ousmane Sonko ñooñu bokk ci ay njabootam, ndax bu nu ko daan convoqué dina def la tout ba yóbbaale njabootam googee. Léegi daal dafa mel nii man ci fal gañ ko fal, Ousmane daa wàññi ci njaboot gi rek jox Abdourahmane Diouf. Waaw, parce que yaa ngi li koy gën a muy gën a am contact ak nit ñi, di gën a am contact ak étudiants yi, di gën a am contact, amaana di leen xëcc, di leen indi ci parti boobee nga xamante ni nit ñi xamuñu ko woon lu dul ci anniversaire ba. Siiw gi sax lu ci bëri ci anniversaire ba lañu ko xamee. Teg anniversaire sax, man 5 ans laay gis, 10 ans, 15 ans, waaye anniversaire u 4 ans moom ci parti maa ngi koy doog a gis. Abdourahmane Diouf ñu jëlee ko foofu yóbbu ko ca gàncax ga, mu frustré wu, ndax koo xamante ne da nga ko doon booleeg nit ña, muy gisanteeg nit ña, di lal ak di laal li nga yóbbu ko ca garab ya, mënut a wax ak garab ya. Ousmane Sonko am leneen loo xamante ne da ko ciy dolliwaat, mu ni am na ci koo xam ni fa mu nekkoon, li tax ñu jëlee ko fa mooy akub surfacturation, mu nekk loo xamante ne dañu koo war a teg loxo, war koo càmbar. Président gannaaw Google Sénégal ba mu ne ban ko laajee, def ni loolee lépp lu nekk en cours la, te bu nekkee en cours nan ko xaar ba mu pare. Lii la ci président répondre woon. Kon ba léegi ci suite logique am la ne.
Abdourahmane moo génnuwaat daat ni président jëlal ses responsabilités. Léegi nag président dégg Abdourahmane ba jël responsabilité am, moo tax tey ndaje bi mu dem ca fësal boppam, fas yéene yëkkati ay kaddu. Léegi nag Abdoul Khadre, ci fal googee lay dikk, parce que ñoom jàpp nañu ni Diomaye président moo fal Diomaye, te Diomaye président.
Mais c'est grave.
Non, mais
Non, déedéet, présidentiel ba pare. Présidentiel ba pare.
S'il te plaît, ne li xew nii, c'est tellement grave. Diomaye mi ngi toog, ñu ngi attaqué Ousmane Sonko.
Moo fa laa jëm, Abdou Khadre, ma yàqal.
Nag bàyyi ñi ngir Yàlla.
Ma yàqal.
Yow tegal débat bi foofu rek, bàyyi ndey pare ñëw ci Ñu delloo la.
Bu ma yàqal. Bu ma yàqal, boo bëggee ma dugg fa bala maa dugg ci fal gi.
Déedéet, déedéet, continuer.
Parce que foofu noonu ngay dugg noonu. Et pourtant keroog ca Grand Théâtre, amoon na ku jugoon daan ni ba ni wutali Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay xob, maanaam ba ni wutali Bassirou Diomaye Diakhar Faye parrainage ak yu ni mel, am na ko yëkkati turam, lu mu def, ñëpp a jug di yuuxu. Ousmane lu mu leen def? Calmé wu leen. Maanaam Ousmane mi ngi naan leen man bu ma toogee kenn du fi yàq Diomaye. Et man loolu mooy diggante nit ak nit, même bu dul politique boolewu leen. Abdoul Khadre, ñaata yoon la Ousmane Sonko freiné nit ci yuuxu wala ci yëkkati ay kàddu yoo xam ni waroowul ak respect? Kon tey bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogee, Abdourahmane Diouf di jokkar bi baat Ousmane Sonko, te Abdourahmane Diouf wala Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lay jokkar bi baat buy wax sax ka Abdourahmane Diouf yaakaar du tudd turam. Ba léegi keroog déggoo leen mu tudd turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Danaan rek kii bëgg a faire face te parti bi faire face ak Macky Sall ak lamu làmbool am fu mu jaar ak Macky Sall, bëgg a faire face ak benn nit. Maanaam ba léegi tudd turam, mosoo gis Ousmane Sonko tudd turu Abdourahmane Diouf, parce que nawloowu ko. Te Ousmane moo nekk nit boo xam ne bu la nawloowul si politique, Abdou Khadre du tudd sa tur. Léegi nag bu toogee Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog muy wax ni ñoom waa Diomaye président ñoo fal Bassirou waaye du Sonko, damay lay delloowaat rek la waaj a waxoon daal ni boo taxawee ni Bassirou Sonko falu ko, danga naan man awma yaay ak papa, Yàlla moo jekk saay rek waddal ma ci àdduna. Parce que Yàlla moo la bind, mais daf la boole ak say wayjur. Ci wayjur yooyee nga jaar pour nekk ki nga doon. Kon tey boo nee Bassirou Diomaye Diakhar Faye Pastef falu ko, Diomaye président moo ko fal, te Diomaye président nekk ay escalier, ay escalier la de. Kër gi pare na ba pare. Léegi ñu ne kër gi dafa des yéeg ci kaw. Ñu ne mënuñoo nekk di yéeg ci mur yeeg di yéeg ci fenêtre yi, nan wut Diomaye président teg ko. Te mënoon na nekk Abdou Khadre président, wala mu nekk Ndak président, wala mu nekk Astou président, wala mu nekk keneen ak keneen président. Mënoon na nekk ñi nekk ñoo xamante ni sax amaana danga naan Cheikh Bara président, Abdou Khadre. Léegi kon tey boo leen taxawee ni ñoom ci boppam ñoo fallu seen bopp, Abdou Khadre may leen loolu, comme que yéen a fallu seen bopp, Diomaye président moo fal Diomaye. Léegi dem leen 2029 ñu xool, leen dem 2029 ñu xool ndax yéen a faloon seen bopp, waaw wala déet, ba askan bi leeralee ba pare.
Configuration du am balaa boobu aussi.
May leen loolu, ñoo fal seen bopp.
D'accord.
Xam nga dégg naa fi Diomaye moo defar parti Pastef, Diomaye moo tax ñu xam Ousmane Sonko, Diomaye moo tax Pastef existé. Diomaye amatul, delloo na ndombal tànkee Pastef fa ngay doon Pastef, Ousmane Sonko ngay am ora ba mu am ba tey. Léegi nee nañ la ñoom Pastef falu leen, ñoo fal seen bopp. Léegi nag loolu confirmation bi 2029. Gannaaw ba ma nee leen ku taxaw ni Diomaye Sonko falu ko, neel man ci boppam sama yaay ak sama papa juruñu ma, Yàllaa ma tëmbal wàccee ma ci àdduna. Abdou Khadre nee na la ne Assemblée nationale ñoo ko moom. Xanaa Expresso ngeen liggéeyee? Ma ne Abdourahmane Diouf, xanaa yow Expresso ngay liggéeyee? Oser rêver. Yéen la voté woon ca présidentielle ba, xanaa xamoo ne lu ko raw moo voté ci législative yi, wala yëgoon leen loolu? Maanaam Ousmane moo wuti nit, wuti carte, ñu voté président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Comme li may jox chaque exemple chaque jour na Alioune Mbaye dee defoon askan ba, daan ni leen da ngeen maa wóolu, ñu ne ko waaw, mu ne moom mu wóolu Yàlla. Fii dañ ni ko Ousmane, dañ ni ko, dañ ni askanu Sénégal koo leen wóolu, ñu ni ko yow, mu ni man ma wóolu Diomaye, teg Diomaye. Yamul ci loolu, dem nduggali ji ko, parce que président bu doon président, lii sa bëbët mooy Assemblée nationale nga am fa majorité pour mën a liggéey normalement. Ousmane dem dugg ci gox yeeg gox goxaat yi, dem dugg ci dëkk yoo xamante ni booy lim dëkk yi nekk ci Sénégal, parfois da nga leen di fàtte ndax nanu soree. Ousmane dem ba foofu ba sot, nga gis ñenn ñi di ko jiiñ day am lu muy lekk pour nit ñi di ko gën a bëgg. Ci la leen walee Valda boobee, ni leen lekkuma dara lu dul Valda bii ndax man dama soj, ñu ni ma del jël Valda. Ousmane léegi ngeen ni yéen a moom majorité bi, yéen a sori woon seen i daal dem, yéen a dagaane woon baatu askan bi, yéen a demoon xooli ji lan mooy priorité askan bi. Yéen lépp Ousmane la dem ba am 130 députés.
Ñëw nag ñu naan kan waaw, demal nekk président de l'Assemblée nationale, moo gën a assuré, 5 ans du la dàq. Mun leen dew ma fee laay toog, luy dugg ma gis, luy génn ma gis. Jël El Malick Ndiaye ni ko demal nga toog, ba pare dem suspendre lettre ba. Yaa ngi koy fàttaliku, da ko suspendre de. Bu leen mës a jàpp ni dafa démissionné biir Assemblée nationale, bu leen ko mës a jàpp, parce que xam na ni la vie n'est pas toujours rose. Ousmane moo la gën a xam ni politique dafa am ay réalité, te réalité politique yooyee nag naxu ko moo dikk tey. Kon boo leen toogee daan ni Assemblée nationale yéene ko moom, dàq leen Sonko boobu laa leen indil, ngeen dàq Sonko. Léegi après ngeen xool ndax Assemblée nationale bi yéene ko moom wala moomoo leen ko. Muy deuxième laaj bi. Abdou Khadre, ma dikk ci troisième laaj bi. Nee na képp koo xamante ni da ngay faire face ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tu vas lire l'heure. Maanaam Ousmane Sonko, bis boo toogee naan da ngay faire face ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañu lay dàq. Lii da la, autrement dit lii la, lii la. Léegi nag Ousmane keroog, pour wax leen ni leen Ousmane a njëkk a génn ci Diomaye dimanche. Dimanche, Abdou Khadre, li leer a bari. Dimanche la Ousmane xamal ni génn na ci Diomaye, ndax gisoo benn yoon mu ni ko dikkaatal. Ay discours am boo ko déggee da koy wax ni ko kilifa gi ñëwal ñibbil. Dimanche déggoo leen ko mu ñibbisi, neewu ko ñëwal, neewu ko wow na, neewu ko tooy na, tuddul turam. Bu desee lu dul faire face, tuddul turam. Léegi nag yéen da ngeen dàq Ousmane. Loolu dafa fekk ni tamit du surprise. Xam nga réew mi li fi war a nekkaat surprise moo dul bëri, ndax Google Sénégal dafa anticiper les choses. Moom Cheikh Bara nee na dañuy dàq Sonko, bu nu ko dàqee Jomaay jël Mimi wala Abdourahmane, te Abdourahmane sax mi ngi doon dem ci dëkk yeeg gox-goxaat yeeg ñamu jege naan leen maa war a nekk premier ministre bi. Léegi bu du paree moom Mimi ñoo koy xëccoo ku ciy nekk premier ministre Sénégal. Waaye bu leen jàpp ni Assemblée nationale yéen a ko moom. Ousmane Sonko dafa dugaloon, dafa suspendre woon lettre ba, maanaam da ko suspendre woon. Boo leen ko dàqee day dellu Assemblée nationale. Bis boo leen foogee ni nag mën ngeen a bàyyi ba 2 ans yi mat, parce que loolu ci calcul ngeen ne comme kay nii ngeen Mimi nee na da ngeen teg seen i ay action. Léegi action yooyu nag boo leen demee ba da ngeen di xaar seen 2 ans mat, Assemblée nationale amaale 2 ans, ngeen am prérogative tas ko, dàq Ousmane Sonko. Bu ko defee ñii ni waat dañuy boole élection présidentielle ak législative def ko benn. Bu boobaa it ngeen demaat ca urne ya, ñu voté laat Ousmane Sonko, joxaat ko majorité Assemblée nationale, ni ko nag ñi ngi lay xaar en 2019 gunge la ba pare. Comme ni ko Cheikh Thioro Mbacké waxee, utuma ci politique dara, li ma ci wut moom mii ma def ko dara. Su ma ko defee dara ba pare, ma damay retiré wu dem nekk ca la ma nekkoon. Abdou Khadre nee na coalition bii mooy coalition tàppe xol yi. Waaw, coalition intérêt kay, bu nu tàppewul xol yi, ànd boo xamante ni du ànd bu dëgg. Maa ngi ndax dañuy ànd gëmante wun, bëggante wun. Su jógee fii ma ne ko ndaaga ñaaw, bu ñëwee ma noppi, bu génnee fii ma ne ko ndaaga lii, bu génnee ma noppi. Foofu dañuy jéem a tàppe xol yi, parce que kenn ku ci nekk intérêt la fi indi. Mi waxoon na ko, nee na leen man li ma bëgg mooy dem leen ngeen defar image yu Diomaye, ndax amul image, image yu jàmbur lañ ko fale woon. Fi ñu tollu dem leen defar image yi, mooy ñi ñëw tekki ni bindaat ni fii sax amagul benn poste de responsabilité, poste yaa ngi doog mi ngi ñëw, ndax mu ndax sànq mi ngi koy wax ci conseil des ministres. Léegi nag comme kay moom président bi ka mu wóolu muy jigéenam dafa am ci moom intérêt. Ban intérêt la am ci moom? Mooy moom jigéen bi mooy missionnaire bi war a mun a dem doxi ji opposition yi. Opposition bi, comme ni ko Google Sénégal waxee woon, daal ni opposition bi ñoo ko war a représenter ci élection yi ñu dëgmal, muy élection maire yi. Moo tax justice du am. Léegi kay bu demee wuti ji fële, léegi moom en retour lan lañ koy jox? Premier ministre wala motion de censure day am wala? Abdou Khadre, ñi nga xamante ni tey mooy 400 mouvement yeeg parti yooyu ñu wax, waaye yow ñooñu ñëw di wut si poste. Réew mi fi mu toll dëgër gi mu dëgër, mouvance présidentielle rek, buntu boo xamante ni kër gu amul buntu kër, ñun la ñëw leen dugg. Ñëw leen dugg, ñu jox leen lan? Ñëw leen rek yéen, bu ñu wootee ngeen ñëw feesal fa. Ñëw leen bu ñu wootee ngeen ñëw yuuxu. Waaye ñun lan, ñun leen ñoom lu ñuy am nga leen ah dinañ leen jox poste responsable. Waaye léegi bu ñu tàppewul xol yi nekk ci jàmm, lu ñuy ne? Ci lu ñuy ne, parce que dëgguwul. Abdou Khadre, seen lii. Macky Sall ba mu fi jógee léegi, APR melu ni seetu tas, melu ni seetu ne ma waaw.
Waaw.
Ablaye Wade ba mu fi jógee léegi, seen coalition bi, seen parti boobee.
PDS.
PDS tasul.
Ma ne la waaw.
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 Ousmane Sonko demul kaso, Pastef di dox. Jàppal ni moom mii, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom arrêt de mort am nii ci politique la signé nii. Arrêt de mort am lii mooy jeexital gi. Abdou Khadre, jàppal ni maanaam terminus de lay boo koy dégg, lii mooy terminus de lay.
Lii maanaam, Abdou Khadre, ñun la plafonné nga, lii mooy plafonné nga. Léegi nag ki nga xam ne moo rusoon na faire face ak yow pour def politique, day génn faire face ak yow. Léegi nag ñu xool résultat bi, ndax dàq lay doon wala du doon dàq. Abdou Khadre moom, président Bassirou, maa xam nga daam lu ko metti. Waaw, daam ak am lu ko metti.
Lu demee nan?
Lu maa ñu luñ ko xamal. Mu bëggul woon ñu xamal ko de. Moo tax bu naan Bassirou Sonko, Sonko mooy muy gëy xëy suba di ko confirmer. Di nduroo léegi moom yëre, di reetaan, di ànd ci tapis rouge ba ñu naan Ouz wala Assane kan moo siy président, ñi naan dese na ma leer. Yooyu yëpp moo ko bëggoon parce que moom loolu moom moo siy gagné, mais Ousmane gagné wu ci woon. Léegi Ousmane ni ko kaay leen, da ngeen a nekk ci suuf di jël samay nit di récupérer, ñoom ñu nooy bopp nekk ay macaroni comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee. Léegi comme que nii la demee ci suuf, na ko Sénégal yëpp yëg benn yoon. Léegi nag Diomaye mer nag ni ko comme kay nii nga ko bëggee, man dinaa dem, di nga ma woo du ma ñëw. Ma yëg tëgg sama bopp, sama yëfi bopp, jaarale ko ci Mimi Touré, ñu woo ma, ma dem. Léegi discours yi laay xaar man fi ñu toll nii moom, Abdou Khadre. Xam nga nee naa la lii mooy terminus de lay. Léegi discours président rek laay xaar, bu ko defee nag jàngal maanaam tari gi wasaa. Discours bi laay xaar.
Xam naa bu Diomaye def discours dinaa ko teg, ñu dégloondoo ko. Bu ko defee ñu xool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ lay wax. Mais soxna Ndak, li ma lay laaj mooy docteur Abdourahmane Diouf a attaqué frontalement Ousmane Sonko devant le président de la République, devant le président de la coalition Diomaye président, kii waxoon ni ñoom ñaar ay doomu ndey lan, duo lan, moom la ñu attaqué devant ki nga xam ne rek moo di son doomu ndey Bassirou Diomaye Diakhar Faye. La posture de ki nga xam ne moo di Diouf.
Du président
Nee na coalition bi du coalition tappale, coalition tappe xol yi la.